Jàpp ndax itam dañoo nekk foo xam ne yoon da koy daal di tere. Moom Abdou Karim Gueye Xrum Xaax nag nekkoon fa, ñu daal di koy teg loxo, yóbbu ko fa nga xam ne rek foofu la mbaxana doone benn fële ca centre ville bu Dakar la ñu ko daal di arrêté, moom Abdou Karim Gueye Xrum Xaax. Alors soxna Ndak Mbacké, Abdou Karim jàppati nañ ko.
Waaw.
Gannaaw bu mu doon dem doon soutenir ay handicapés yoo xam ne fañ doon yolwaane dañ leen ko daal di tere.
Waa Abdou Khadre, foofu nag moom dama bëgg attirer un tout petit peu l'attention des Sénégalais. Parce que dama see gis amalgame boo xamante ni waxul woon am. Abdou, yalwaan ndax dañ koo daganal ci suñu réew? Ndax yalwaan dañ koo daganal ci suñu réew? Déedéet Abdou, dañ koo encadré. Xam nga daganut, neewuñu la ñëwal ci rond-point Liberté 6 bi nga ñëw di fi yalwaan. Abdou, lan la wax? Xam nga juma dañu la juma wala jàkk permettre nañ leen fa. Juma laa la wax ak jàkk permettre nañ leen ñoom ñi nga xamante ni dañuy yalwaan par exemple ñu dem ci bërëb yooyu noonu. Te ay jours sacrés comme par exemple le jour du vendredi yooyu mënul ñàkk. Léegi nag Abdou Khadre, bu ñu demee ci suñu ñun ci suñu ay article, le loi numéro 2005 6 du 10 mai 2005.
La loi.
Hein?
La loi.
Voilà, la loi numéro, autant pour moi, lapsus laa def. La loi numéro 2005 6 du 10 mai 2005 relative à la lutte contre lépp ah La mendicité, lépp lu jëm ci mbirum traite des personnes et pratiques assimilées et à la protection des victimes.
La mendicité.
Boo ci tënkoo bu ne, Abdou, tu allais comprendre. Maa ngi xaar de. Léegi Abdou, tu allais comprendre li nga xamante ni moom moo nekk di am ci réew mi, fan la ko nguurum Sénégal gu yees gi teg. Est-ce que ñoom dañoo tëb tëb rek di attaquer ni waaw mendicité dafay jeex, dootu fi am? C'est vrai que c'est le gouvernement qui s'attaque à la mendicité des enfants dans la rue, loolu la ñu wax. Mais yemuñu ca, dañu wax ni bërëb yi nga xamante ni Abdou Khadre da nga fay jaar di fa dem, ñu ni na fa dakk, na fa dakk. Léegi Abdou, nan ngay concevoir yi? Des fois ngay dem ci tali bi, xale yu ndaw ngay gis ñu lay ñaan ba oto yi nar leen fiir, nga gis yaay ju boot doomam, jëlaat beneen doom bi téye ci loxoom, te duñu sax ay Sénégalais. Xam nga loolu gis nañ ko fi, dund nañ ko fi.
C'est vrai que dañoo investir les rues de Dakar, Sénégal, un peu partout, parce que maa ngi dem Thiès barki dem, gis naa leen fa, maa ngi dem Touba, aux alentours de la grande mosquée, ñu ngi fa yor seen ay ñeenti doom. Li ñuy def li bu ñu gaanuwaay sax ci mbedd mi lañ koy gaanuwaay. Loolu aussi c'est vrai que état war na ko gën a encadrer.
Abdou, xam nga lan la?
Oui.
Il ne faut pas que nous soyons des hypocrites. Waxtaan tamit wax dëgg sa la. Mënuñu prétendre ni dañoo bëgg Sénégal mel ni Maroc. Lii da ngeen koy gis Maroc. Mënuñu prétendre ni désormais kat Sénégal dafa war a mel comme dëkk yu mag yépp mel. Mais Abdou Khadre, il nous faut une très bonne organisation. Wala danoo bëgg soxna Ndaak bu ko neexee dem ci mbeddum Dakar yi di yalwaan. Su ma neexee ma def loolu. Su ma neexee oto buy jàll ma ñëw tàllal la sama loxo, rond-point bu nekk mën ma wër ca. Abdou Khadre, le centre ville de Dakar. Mais nañ waxante dëgg. Dakar dafa war a am xar kanam gu yees. Xam nga tey Maroc bii ñuy wax, Maroc xëyul xëy egsi ci stade bi ba ñëpp di ko glorifier. Da doon préparer ay mbir. Chaque fois Maroc di préparer dara, day changer xar kanamu dëkkam. Côte d'Ivoire mi ngi ñuy dab. Abdou Khadre, Sénégal lan la war a préparer? Mais 2026
De 2026.
Abdou, 2026 ñu nar a organiser fii les JOJ. Abdou, JOJ yooyu da nga xam ñen nation, maanaam nation yëpp ay ñëw, adduna bi ñëpp ay wuyu ci Sénégal. Mais ñun dañuy xaar ñun ba suñu ay gan ñëw, ñu naan leen non, di dàq ay mendiants, naan jóge leen fi, ñu naan ñu ah kon yéen organiser wu leen seen dëkk. Kon yéen Sénégal vitrine gi muy wane. Man aujourd'hui, quand je fais des documentaires, quand je pars en voyage, macha Allah, saa yu ma voyagé damay fier ci toog naan Sénégal ñun suñu dëkk dafa propre. Ñun damay joxe souvent exemple Saint-Louis, damay citer Gorée, mais damay wax ke dëkk bu nekk lan mooy ses spécificité. Du ma fa yem, dama lay wax ñun suñu dëkk dafa set. Damay des fois même je compare suñu dëkk ak yeneen dëkk africain yi. Waaye léegi yow Abdou, africain bu ne yàkkamtee ñëw Sénégal. Aujourd'hui, le Sénégal est le berceau de l'Afrique. Nous sommes la vitrine de l'Afrique économiquement, ci wàllum stabilité, ci wàllum politique.
Démocratie, liberté. Waa léegi yow Abdou Khadre, loolu ay acquis la. Nit nag doo am acquis ba pare di tëdd di nelaw, da ngay am acquis ba pare préserver ko. Xam nga tey nguur gi bu fekkoon ni dañoo ñëw man bàyyi fi mendiants yi, bàyyi kenn ku nekk muy def lu la neex ci voie yi, man j'allais m'inquiéter. Ndax dama naan du projet bii ngeen ñu jaayoon. Livre solution bi ko bi ñu ko traduire ci référentiel u Sénégal 2050. Am na benn partie bu ñuy wax te le président Ousmane Sonko ko wax, ndax moom moo bind projet bi. Benn partie bu ñuy wax ni sunu dëkk yi dañ cee war a éviter ay mendicité, maanaam ci ay points yoo xamante ni dafa fës. Abdou, dëgg la, Jeux olympiques yaa ngi ñëw itam. Xam nga atum 2026, ñu bëgg ko ñu bañ ko, atum Sénégal la. L'année 2026, c'est notre année. C'est le moment pour nous de briller partout dans le monde. C'est le moment où nous de recevoir des hautes personnalités de ce monde, Abdou Khadre. Et kon li mu wax barki démb ci match Sénégal Mali bi. Mais yéen da ngeen ko dul bàyyi xel. On se donne rendez-vous la wax au JIOJ yi, wax na JOJ yi, wax na dëgg.
Les Jeux olympiques de la jeunesse.
Wax na dëgg, Abdou.
Dakar 2026.
On se mu ni On se donne rendez-vous. Parce que xam na ni moom ambassadeur u Sénégal la, keneen ambassadeur u Sénégal. Ah léegi yéen, vous donnez tout le monde rendez-vous au Sénégal, alors que seen dëkk da ngeen fay bàyyi ay nit yoo xamante ni dañuy yalwaan. Abdou, yalwaan kenn xeebalu ko kenn. Man mi jaar naa daara, da ngay gis ñun daara yan doon jaar, suñu ustaas yi dañ doon wax góor ñi ñu dem yalwaan yi. Xam nga ñun xam nañ loolu, dund nañ ko, yow dund nga ko, keneen ak keneen dund na ko. Mais Abdou, monde bi buy dox, il faut ñu dox ak moom. Man pour man c'est très gauche de la part de Abdou Karim Gueye Xrum Xax ak ñamu ondal ñu ni dañuy dem di manifester yu parce que danoo tere ay nit ñu yalwaan fii nii ba nu leen siy jàpp. Man pour man li mu waroon njëkke mooy: ah, lan moo tax arrêté génn? Lan moo tax ñu tere leen fi? Ay nit fu ñu doon nekk di fa nekk ba benn moment bi ñu ni wuy leen ni nag dañuy defar nag suñu xar kanamu réew, lii mënut a continuer, il faut que ñu arrêté, basta. Léegi nag xam nga sénégalais day bëgg changement mais dafa ragal. Ñun pare wun pour accompagner processus su changement boobu noonu. Dañuy bëgg mécanicien bi fa mu doon nekk ca centre ville ñu ba ko fa, mënut a ne. Abdou, dañuy bëgg ki nga xamante ni moom moo doon jaay tacos ba wala muy jaay fenn ca benn coin wala ci corniche bi wala fenn ñu bakka fa, mënta ne. Parce que danoo toll rek ci moment boo xamante ni dañuy war a wane li rafet ci suñu dëkk, li baax ci suñu dëkk, li jekk ci suñu dëkk. Léegi nag il faut qu'on choisisse lan la ñu bëgg. Ay nit yoo xamante ni buñ leen woowee ci changement ñu ni déedéet, su doxul ñu ni wey. Comme nag danoo jëm ci ay échéances yu am solo yu xar kanamu Sénégal wala fës, man damaa d'accord ci ni ñu organiser waat suñu dëkk bi. L'organisation par munta ñàkk. Gis nga frustration yii di am munta ñàkk, Abdou. Parce que tey boo ñëwee nga di leen yéen ñii ñëpp, yéen fii ngeen doon nekk di yalwaan, ngeen fii amee peut-être lu ngeen dundee wala seen ay doom lu ñuy dundee, li ngeen di fajoo, mais xëy suba ñu ni leen dakk na, dina metti ci ñoom. Mais ñoom nanu comprendre ni boobu ba léegi da leen fa doon ban, maanaam occupation anarchique boobu doon am moo dul woon yoon. Wàcc leen fa, Abdou, ba ñuy occuper ay bërëb yu dul yoon moo jiitu. Maanaam moo tax ma ni réparation bi Pastef nekk di def actuellement, mooy gouvernement bi de manière générale, moo nar a metti ci Sénégalais yi. Mais comme nag benn phrase bu président Bassirou waxoon ma jàpp ko: ñun ñoo commandé plat bu weex te dafa wex xat. Donc nañ ko assumer te ànd ak ñoom ci mouvance boobu noonu. Di masawu ñen fa yëkkati, mais ñu xam ne nag jamono day dox te il faut ñoom ñu trouver à l'interne yeneen i bërëb peut-être bu ko jaree même ñu génn sax Dakar. Moo gën ndax xëy nag dañu nar a am ay gan.
Buñ génnee Dakar aussi, feneen fu ñu dem Sénégal.
Mais ça veut dire, Abdou, ñi dëkkul ci dëkk bi.
Nañ ko organiser, ñi dëkkul ci dëkk bi.
Ñi dëkkul ci dëkk bi te nekk fii, oui, ma munoo
uniquement pour yolwaat aussi, ñu delloo leen seen i dëkk.
Munoo
Loolu Macky Sall defoon na ko fi. Macky Sall jëloon na fi avion dugal ci ay Nigériens ak seen i doom.
Waaye yow Yaya Jammeh, lan moo tax nit ñu bëri mere ko?
delloo leen.
Mais Yaya Jammeh ba mu xamee ba xool ba xam ni ñii di yalwaan nag, ñii bëgg def ay lu truc bokkuñu ci dëkkam. Da ko commencé par ñun ñii dëkkandoowum Abdou Khadre. Ñun daf ñoo wàcceel suñuy nit Kaolack de, Kaolack la leen wàcce. Keneen mu wàcce la, keneen mu wàcce la, sama bopp ma la gënal du bañ naa la.
D'accord, jërëjëf soxna Ndak Mbacke, sama bopp moo la gënal du bañ naa la. Waaye kenn koo xam ni moom ku génn mu dal ci sa kaw moo di Cheikh Bara Ndiaye, toj na bopp ñëpp. Moom génn waat na nag ab information boo xam ni bu capital la, boo xam ni itam dina yëngal ñenn ñoo xam ne ay directeurs généraux lañ bokk ci gouvernement bu Sénégal. Ndax moom Cheikh Bara Ndiaye dafa jàpp ni rek jamono ji ñi nga xam ne ñoo fa rek mag Diomaye.